Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi bi nixmatihi tatimu alsaalihaat. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ak sama sopp ak wóolu ak doylu ak yaakaar ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Di leen nuyu, di leen siyaara, di nuyu nit ñépp, di nuyu mbindeef yépp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mi ñu defal tawfiq ba ñu mën a toog di wax ngeen di ko dégg. Di am mbégte nag toogaat fi tey ngir waxtaane leen ci njariñ yi nga xam ne moo soxal doomu aadama te sunu Borom def ko. Waxtaan ci tawat su yaatu soo xam ne tawat su yàgg la te yaatu léegi ci jamono ji, ñu di ko tuddee cancer. Loolu ci lañ bëgg a waxtaan ndax lu yaatu la, te nit ñi di ci finance xaalis bu bari te du tax ñu wér, te mel ni xam-xam dafay nekkut wala xam-xam dafa jàngalewut. Loolu lépp ci des ginnaaw doomu aadama ak ci pexe doomu aadama la. Sunu Borom bi mu bindee àdduna ngir doomu aadama war fee nekk, daf ko fee defal bépp moyen bu mu soxla woo li feeg nit a ngi dund ci kaw suuf. Mu bind moyen yooyu disponible ko, maanaam jàppandal ko ay junniy junniy at, mu door a sàkk doomu aadama indi ko ci àdduna. Aadama alayhi salaam bi muy wàcc fii ci kaw suuf, fekk na fi moyen yépp disponible. Waaw, ndax bi Yàlla bind àdduna pour nit a tax doomu aadama man fi nekk ngir jaamu ko. Ci biir jaamu googu, ngir mu mën a xam kan mooy sunu Borom subhanahu wa taala, mu defal ko lépp luy tax jaam googu mën a nekk ak nekkam ci àdduna mën a jàppandi. Daanaka sax sooy waxtaan effort bi sunu Borom def ngir doomu aadama mën a nekk ci àddina, da ngay mujj gëlëm yow, bootul nga bàyyi lépp. Waaw. Wa xaddara fiha aqwaataha fi arbaxati ayaamin sawaan li saailiin. Bépp moyen bu doomu aadama soxlawoo ci kaw suuf, Yàlla def na ko fi ay junniy junniy at, mu door bind mbindee fi wàcc aadama ci kaw suuf. Kon benn tawat bu të nekku fi, buñ fajut moo fi nekk, ak tawat yoo xam ne dañ ciy commerce, yoo xam ne pour économiste rek la, pour économie rek. Waaye tawat yi yépp Yàlla bind na garab yu koy faj, ndax Yàlla moo ko waxal boppam. Ak lu tawat yi bari bari, tawat boo indi rek garab yi koy faj ëpp nañ 100. Lu koy faj ci gàncax, waxuma na garab yi nit ñi defar, gàncax laa wax, Yàlla defal boppam. Waaw, fii Yàlla li mu sëmbërtal ci xéewalam ak taraangaam ci doomu aadama ëpp na nit ku ne mën nga ci am ay tool. Tawat bii ñuy tudde cancer nag benn la ci feebar yi nga xam ne nekkul feebar bu bees, ci feebar yu yàgg yi la bokk. Bi doomu aadama doy dox ci kaw suuf ba léegi cancer mi ngi fi, ak sarataan, maradu sarataan, moo xam canceru yax la, moo xam canceru sadit la, moo xam canceru deret la, moo xam canceru der la, moo xam cancer la boo xam dafa dal ci benn organe di ko lekk muy dem. Bi doomu aadama doxee ci kaw suuf ba léegi tawat saa ngi, nekkul tawat su bees. Ba tax nit ñi Di fir-firi médiatiser bi ñu ko médiatiser nag, loolu mooy économie bi ci nekk, waaye nekkul tawat bu bees. Ku judd rek fi nga ko fekk. Kaw suuf si bi fi nit di dox ba léegi, tawat yi ñu wax yépp ñi ngi fi, yépp ngi fi. Bi nit amee rek la tawat yi am. Kon tawat bu bees amul. Bu ñu médiatiser, bu ñu yaatal moo fi am. Tawat yépp tamit ñoo am garab. Yàlla tamit bindu tawat pour rey nit ñi, déedéet, sabab la ci. Ni mu bindee tawat muy sabab, feebar muy sabab pour nit mën a faatu, noonu la binde yeneen sabab pour nit mën a dund. Yonente Yàlla Muusa alayhi salaam, jàngale nañ ko ba tàyyi, bi mu feebaree sunu boroom wéral ko, mu sans garab, sans benn médicament, dafa tawat rek wér. Mu tawataat di xaar sunu boroom wéral ko, Yàlla na ko déedéet, tegtal ko gàncax, mu dem jëfandikoo gàncax googee wér. Mu tawataat, toog toog wér, mu dem jël garab wér. Mu laaj sunu borom lu tax. Yàlla ne ko bi nga njëkkee feebar ma wéral la, dama laa bëgg woon sama kàttan, al qudratul ilahiya, doole sunu borom ji nga xam ne tàmbaliwul fenn, yéemuwul fenn te dara tëwu ko. Yàlla na ko sama doole laa la bëgg a wan sama kàttan, sama force bi nga xam ne dara tëwu ko, lu ma neex mën naa koo def sans sabab, mu wéral la. Bi nga tawataatee ma tegtal la gàncax, dama la bëgg a jàngal xekkam, xam-xam, alxilmu, la science, pour wan na leen duma bind dara ci neen. Wa maa xalaqna samaa wal ard wa ma baynahuma baatilan. Yàlla nee na amul lu nekk ci ñaari rowayaal yi, maanaam diggante asamaan ak suuf ak ci diggante bi, lu ma fi bind loo xam dama ko bind ci neen, déedéet. Lu mu bind rek am na lu tax. Ma tegtal la gàncax pour jàngal la xekkam, xam-xam, ne du ma bind ci sero. Yàlla du bind ci dara, lu mu bind rek am na lu tax mu bind loola. Te Yàlla du bind ci kaf, Yàlla du kaf, du fo, du fowant, lu mu bind rek dëgg la. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum xabasan wa annakum ilayna la turjaxoon. Ba ci nit ñi sax Yàlla bind leen ci caaxaan, daf leen bind pour ñu jaamu ko. Jaamu googu mu jox leen moyens yu koy jàppandal, maanaam ay mbir yu bari yuy tax jaamu googu mën a nekk, doon dundu doomu aadama mën a nekk ci kaw suuf. Yàlla kafut caaxaanu, nit rek ay kaf ak caaxaan. Mu ne ko nga tawataat dem jëfandikoo gàncax ga ma doon jàngal wéroo, dama la bëgg a jàngal sama sañ-sañ. Mooy Yàlla dafa am sañ-sañ, Yàlla rek moo am sañ-sañu lu ko neex def te dara du ko ci fekk. Ndax boo mu doon sañ-sañ mën naa def dara ba noppi te du ko mën a dindi. Loolu nit lay dal, waaye da dal sunu borom mi nga xam ne moom mooy alxasiisul jabbaar al mutakabbir. Kàttan dëgg ak doole ak rëy suñ ko wax Yàlla sunu borom la. Ku dul Yàlla nag fekkoo ko ci. Yàlla nag dama la bëgg wan sama sañ-sañ na lu ma def bu ma neexee dindi ko te dara du ma ci fekk, te dara mënut a dox sama diggante ak loola. Moo tax nga tawataat dem jëfandikoo gàncax wéroo, ma bëgg laa wan sama sañ-sañ. Sunu borom ci sañ-sañam boobu nag dana ci jëfandikoo nit feebar mu wéral ko saa muy jël garab. Ci sañ-sañu sunu borom boobu moo tax amul benn garab, amul benn feebar bu të, feebar yépp mën a wér ndax sañ-sañu sunu borom. Faxaalun lima yuridu. Doomu aadama mooy bañ a wéral, moo dul mën a faj, mooy ñàkk xam-xam, mooy néew doole, moom la xelam am fu muy yem. Waaye xam-xamu sunu borom, sañ-sañu sunu borom, doole yi sunu borom, kàttanu sunu borom, lu mu dugg jeexal ko. Kon bu la kenn perturbé ci feebar sàng mënta wér, feebar sàng ko mu dal da ngay faat, loolu amut. Yàlla bindul feebar ngir rey ci nit ñi pour ne da cee néew doole. Yàlla ku mu bëgg a rey rey la. Saa ñiy feetu ci lu dul feebar moo ëpp. Li deewagun ci nit te feebar reyu leen ñu ëpp fuuf. Yàlla ragalul kenn ba di la dabu ci ay feebar wala bëgg raa rey tax mu teg la feebar, déedéet. Yàlla ku mu bëgg a rey rey la te du mujj fenn. Yàlla képp ku mu bëgg a def musiba def la ko, ku mu bëgg a defal jàmm def la ko. Waaw, Wa in yamsaska bi durrin falaa kaasifa lah, waaye wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadli yusiibu bihi man yashaa min ibaadihi wa huwa ghafurur rahiim. Yàlla bis bu nammee ci yow ak wér, amul feebar bu la mën a rey. Bu nammee ci yow dee, nga feebar, nga ñàkk feebar, dangay dee. Yàlla ragalul kenn ba di la dabu ci ay feebar ak di la dabu ci ay accident, di la dabu ci ay inondation wala yooyu, déedéet. Loolu sabab rek la, waaw. Dara tëwu ko ba tax mu naan dalay rey di ko jaare ci feebar, déedéet. Feebar yi ay sabab la. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne walaw sabar alxaatilu ala almaqtuuli la maata almaqtuulu fi saaxati. Ki ñu rey, ki ko rey bu ko reytoon du weesu waxtu woowa. Loolu pour mu dugg ci bopp nit ñi. Feebar du rey, Yàllay reye. Yàlla tegula feebar bi ngir man laa rey. Bu ko neexee rey la sans feebar, rey la ba reyaatoo la te du mujj fenn, ndax moo la moom, sàkk la. Loolu jullit da ko war a gëm. Bu la ko ab tubaab weddiloo, bu la ko kenn weddiloo, Yàlla la moom, tubaab yi moomuñu la. Yàlla la moom, ñi jàng ay tubaab moomuñu la. Yàlla la bind, sàkk la, jox la li gën a riis, muy ay cër yoo xam ne mënu ko am faneen. Loxo original amul fenn, bët noonu, tànk noonu, biir noonu, nopp noonu, bakkan noonu, gémmiñ noonu, bopp noonu. Yooyu kenn amu ko, Yàlla rek ko am. Jox la ruugu seer, dugal ko ci sa biir yaram, ngay dund. Kooku nag la mu wax kenn du ko wecceeg waxi mbindeef. Mbindeef moom ko doyadi la. Te nag lu waay bari bari xam-xam, fu sa xam-xam yem am na ko fa tàmbalee jëm kaw. Kenn xamul lépp, dafay am loo xam, kee xamlee, kee xamlee, kee xamlee. Moo tax nangam amut ak nangam mëneesu ko. Loolu ci doyadi doomu aadama, ci faiblesse doomu aadama la, ci faiblesse doomu aadama la. Waaye wa fawqa kulli si ilmin alim. Lu waay bari bari xam-xam, am na ku la ëpp xam-xam. Moo tax feebar sàngam mënta wér moom, ci néew xam-xam ak ñàkk xam ci la bokk. Nit mën na am lu mu xam, mais mën na ñàkk xam. Mooy lam jàpp ne kenn mënu ko faj, loolu la xamut, waaye am na ko ko xam moom. Alhamdulillahi nag, ci xéewalu lislaam ak ci ndimbalu lislaam, sunu borom parawaar lépp teg ko fi. Dara du fi lu bees. Lislaam parawaar na lépp. Alxuraan téere bii Yàlla da cee dëxëñ lépp luy faj nit ci kaw suuf, tudd ko muy ay xeet yu bari yu dul jeex. Faj googu nag la ci jiitu te gën ca mooy meññit, ndax meññit lu complété la, lu noppi la, usuliyan jóge ci sunu borom direct, doomu aadama laalu ko. Nga xam ne ci ilhaamu sunu borom la ñore. Muy meññit moo jiitu ci faj doomu aadama, moo jiitu ci dundal ko. Moo tax Yàlla tudd ko ci Alxuraan ay barab yu wuute, lu mat 24 yoon. Yàllaa ngi jàngale meññit ni mu baaxe ci nit ak ni mu xéewalee. Sunu borom sëmbërtël xéewalam ci jaamam ñi pour nit ñi mën a wér, pour doomu aadama mën a dund, pour doomu aadama mën a am jàmm. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yaxfu an kasiir. Yàlla ne lu leen dal yéena ko teg seen bopp, te teewut baal naa leen lu bari nag. Kon nit lépp lu koy tiis ci àdduna mbaa lu ko dal, na xool boppam, mais du Yàlla. Ndax bëggu la Yàlla bëgg ak jariñ gum lay jariñ ak gënale gum la gënale ci lu dul dara moo tax mu bind la. Wala xad karam na bani aadam, sunu borom dafa teral doomu aadama. Moo tax lu dal nit rek na nit xool, bu dee lu baaxul la na xool boppam. Tawat yi ngay seen ci àdduna yépp ak garawalee musiba yépp, loxol doomu aadama la moo ko sabab. Waaye yoon wi mu jaar ba sabab, mën naa jaar yeneen yoon def fi luy jariñ lool. Ngànnaay yi ñu liggéey tey, buñ ko jëmoon ci luy jariñ nit ñi, kon yu bari dana toxoo ci àdduna. Kon li jiitu ci faj nit mooy meññeet. Xob baax na, reen baax na.
Xas baax na, waaye meññit ko gën, parce que meññit yooyu ñoo togg ba mu ñor, mu génn muy meññit. Kon doomu aadama su bëggee wér, nay dunde meññit te di ko fajoo. Tawat boo seen ci àdduna tey rek, meññit mën na ko faj, ak tawat ba nu mën a mel. Kon bi ñu tax a jug tey muy cancer, ma bëgg xamle ci ne ci xam-xam li koy faj ci meññit ëpp na 100, te meññit dong nga ko mën a faj nag. Ak cancer bu mu mën a doon, muy canceru der, muy canceru deret, muy canceru organe benn ci organe yi, moo xam foie bi la, moo xam xol, maanaam moo xam res wi la, moo xam xol bi la, moo xam gàddaam bi la niki pancréas, moo xam canceru prostate la, moo xam canceru côlon la, moo xam canceru yax la, moo xam canceru sein di deret, wala canceru ween, wala canceru cër bu mën a doon. Soo bëggee mu wér, da ngay dellu ci meññit. Jërul jël benn garab bu doomu aadama di togg, di ko dugal ci ay laboratoire ak di ci def ay chimique. Chimique bi nga koy créer du woon pour lekk, pour liggéey courant, pour liggéey ay ngànnaay wala yeneen, wala liggéey ay jumtukaay yu ñu mën a yokke xam-xam, yu ñu gën a mën a organiser àdduna, waaye du woon pour lekk. Bëgg a yàq nit ñi moo tax ñu dugal ko ci faj bi. Waaye Ibnu Hiyaan bi muy créer moom chimique, ndax moo ko fi créer, moo ko fi indi ci histoire ba histoire daj, Ibnu Hiyaan moo créer al kimia, muy chimique, ñu gën koo xamee ci produit chimique yi nekk ci garab yi ñuy faje. Du woon pour dugal ko ci yaram doomu aadama, déedéet, pour gën a mën a gëstu xam-xam. Moo tax ne boo demee, bokk na ci ngànnaay yi gën a bon ci ngànnaay yi àdduna yi, mooy ngànnaay yi nga xam ne chimique lañ ko liggéey, muy kimia. Gis ngeen ñu ko dóoree ci Syrie ci ay jamono, mooy loo xam ne moom pexe amu ci, mooy ngànnaay bi gën a bon ba dañ koo tere, ba sax réew yu bari bu ñu ko amee dañ koy nangu yàqu ko. Loolu moo taxoon international bi mu bëggee réew yu mag yépp booloo bombardé Syrie, loolu moo taxoon mujjuñ ko bombardé. Ndax lan? Dafa nangoo reculer ci ngànnaay chimique yooyu mu yoroon, parce que ngànnaay la boo xam ne baaxut, posan la boo xam ne pexe amu ci. Kon buñ koy liggéey pour yooyu la ak yeneen yeneen axraat, yeneen jumtukaay, mais du pour nit lekk ko. Ni àddunay doxe nag ci wàllu économie mondiale ak rayante bi am ci biir ci àdduna ak ci réew yi ni ñu tëddee ak mafia yi fi nekk dans le monde entier ak ni muy doxe, moo indi ñu dem ba ak faj mu mujj mii nga xam ne mooy fajum tubaab bi, mooy faj ñi mujj ci faj. Ñu bari dañoo jàpp ne fajum kër docteur mooy faj mu yàgg. Déedéet, ak tibbul jadid buñ ko waxee mooy fajum kër docteur, mooy faj mi mujj, yàggu fi. Waaw, yàggu fi de. Fajum kër docteur mii ci àdduna tey, hôpital yu bari yi ngeen di seen yépp dans le monde entier, nekkul lu yàgg, dañ ko fee indi, mooy faj mi fi mujj. Faj mu baax mi moo fi nekkoon ak tibbul asil original. Faj bu ñu ko waxee mooy faj ma nga xam ne dafa yemoon rek ci gàncax naturel, ci meññit naturel. Léegi nag faj mujj mii nag moo fi indi ñu dugal chimique bi ci li ñu fajoo, muy rey nit ñi, parce que xam gis nañu ne cancer, ñi ëpp ñi ciy faatu, buñ doon 100, 80% yi daanaka produit chimique bi moo leen di rey, mais du feebaru cancer bi, ndax cancer yàgg na fi. Donc Yàlla ni mu bind doomu aadama, ni mu compliqué ak ni mu sensible, bu amee benn défaut rek, yaram mi day organisé wu jël défaut boobu am kal ko fenn, ñu tudd ko cancer, mu dajaloo fenn. Loolu ci système mu yaram yi, ci organisme yaram yi, noonu la ko Yàlla binde. Doomu aadama defalu ko boppam. Saa bu jafe-jafe amee rek, deret jooju day dajaloo fenn, damul xam nekk fenn ngir bañ a tasaaroo ci yaram wi. Peppi deret yu weex yi ñoo koy puus mu dajaloo fenn, moo xam ci canceru wenn wala canceru foie wala canceru cœur wala canceru benn ci organe yi wala ci deret wala yu mel noonu. Saa bu amee jafe-jafe rek, day dajaloo ci benn barab ngir bañ a lor wane yeneen organe yi ci yaram wi. Yàlla dajale ko foofu ci système bi ni muy doxe. Chimique bi ñu jël nag moo ko tasaare ci yaramu doomu aadama yi, mais suñ ko bàyyi woon du tasaaroo. Soo jëlee gàncax yu baax yi di ko lekk nag, Dafay liggéey ay anticorps yoo xam dafay liggéey ci yaram yi ay défense yoo xam dañuy taxaw dem xeex ak moom, fekk ko fa deret ja nekk, fa mu dajaloo, ñu xeex ak moom foofa, rey ko fa ba du génn yaram wi. Loolu moo doonoon fajum cancer ca ba aadama wàccee ci kaw suuf ba fii ñu ba keroog ñu door indi faj mu mujj mi yi nga xam ne baaxul, di ci rey nit ñi dans le monde entier. Waaye nit saa bu amee cancer rek day dajaloo fenn ci yaram yi. Loolu organisme yaram yi noonu la ko Yàlla liggéeyee. Ab tubaab defu ko, nit ku ñuul defu ko, ku baax defu ko, ku bon defu ko. Yàlla liggéeyee noonu doomu aadama, moo liggéeyee noonu mbindeefam, muy ci nit ñi, muy ci jur gi. Saa bu sa yaram amee jafe-jafe boo xam ne mën na indi cancer, deret ji day gaaw dajaloo fenn. Loolu sa système mu yaram woowa Yàlla bind ko noonu ci kàttanam ak xéewalam, moo ko dajale foofu ngir bañ mu tasaaroo ci yaram wi. Su boobaa nag xam-xam daal di dikk, Yàlla ne dama lekk gàncax, nga dem jël gàncax yi lekk ko, mu liggéey ci sa yaram yi, ci sa deret, liggéey ay hormone yoo xam dañuy mën a liggéey ay virus yu dëgër, yu am doole. Deret ji daal di am ay fepp yu weex ñu dammul xam bayda lañ ko mën a tuddee, dem fekk foofu cancer bi nekk, ñu éliminer ko, mu seey, rey secteur yi cancer boobu. Waaye bis boo jëlee loo xam ne tooke la, chimique la, fa cancer bi dajale woon lay dem tas ko ci yaram, mu tàmbalee tas, ñu ne cancer dafa tasaaroo ci yaram bi, muy canceru wextan, canceru gàddaam, canceru colon, canceru prostate, canceru verte ovaire yi dal jigéen ñi, canceru der, canceru deret, yépp mi ngi tàmbalee tasaaroo ci saa boo jëlee loo xam ne posen la, chimique, nit du ko lekk, bañ koy dugal ci yaramu nit. Loolu dañ ko war a xoolaat. Ba àdduna sosoo ba tey nit du ci faju. Waaw, nit du faju ci loolu. Kon noonu ci kàttanu sunu borom googu nga xam ne moom la def kii, maanaam googu mu wane ci lim bind, ba saa bu sa deret amee jafe-jafe wala sa yaram am jafe-jafe, feebar bi dem dajaloo fen. Loolu Yàllaa ko def ngir day bañ mu lor yeneen partie yi ci yaram wi. Loolu rek lay bañ. Noonu la ko Yàlla bindee dëpp ñuy jàng faj ci àddina bi aadama wàccee ba fii, noonu la mel ak feebar bu mën a doon, rawat na cancer. Day dajaloo fenn ci yaram wi ngir bañ a lor yeneen partie yi. Soo dundee dund bu baax nag, mu fekk foofa yaram wi liggéey ay liggéeyam yoo xam ne dafay dem fekk foofa tawat si nekk, secteur yooyu, xalaayaa yooyu, mu xeex ak ñoom, rey leen, nga daal di wér, ñu ne di wér na. Wala ci baaxuk sunu borom wala ndimbalam, yaram wi di dox ba am kattanu, deret yi am kattanu mën a xeex ak tawat soosu moom tamit ba rey ko. Waaye ñiy faatu ci cancer ñëpp, buñ leen xoolee, 80% yi garab yi leen di jox moo leen di rey, waaye du jëmmi feebar bi. Loolu 2024 bii rek ci àdduna bi ni mu tëddee ci réew yu mag yi, génn nañ ci yu baree bari yu mel noonu, di jàngale ne li ëpp ci liy rey nit ñi ci wàllu cancer du jëmmi feebar bi. Waaw, parce que tawat bala nga ko mën a faj day fekk nga liggéey lu mën a doxal secteur yi yépp, waaye benn cellule rek la garab yi tubaab yi di topp, te loolu munta wéral nit, kenn du ci wér. Moo tax ay feebar ñi yoo xam ne fu ngeen gis ku ko faju, taxawal yëkkati sa loxo. Feebaru jabet, ñu ne la kii kat hôpital ko faj ba mu wér ci ay pikiir wala ay doom wala dañ ko nangam, doo ko gis. Ku ko gis na ko indi. Feebaru tension, ku ngeen gis ko ci wéragun na ko indi. Feebaru cancer, ñu ne kii kat dafa amee cancer, ñu ne dañ koo faj ci piqûre wala ay doom wala ab sirop bum naan wala ay doom yu ñu ko jox, anamo. Feebaru estomac bi gën a yomb a faj, wala ulcère wala reflux gastrique wala hernie hiatale wala gastrophe yii ñu dégg yépp, ko kan moo gis ko ci faju? Canceru yax, kan moo gis ko ci faju? Canceru prostate, kan moo gis ko ci faju? Yooyu yëpp dañ koy opérer, mais opérer bi taxul mu wér, day dellusi. Fibrome yii dal jigéen ñi wala kyste yii ñuy wax Dañ koy opéré, mais day ñëwaat. Mooy ma ne fajun ko, parce que doom jàngoro mënu su ko opéré. Li màgg ba rëy la ñu opéré dindi ko, waaye jëmmi doomi jàngoro moom opéré dindi ko. Moo tax yooyu yëpp da ngay ko opéré. Ñaata jigéen ñoo opéré fibrome mu delsi? Ñaata jigéen ñoo opéré kyste mu delsi? Ñaata góoru opéré prostate mu delsi? Kon loolu du solution bi. Varicocèle bii ñuy wax, ñaataa ko opéré te taxul mu wér? Taxul da ngay saafara saafara loolu, saafara wu ko de. Mu leen ko wax mu leer. Mën nañoo def analyse wër dëkk bi yëpp, ñu recherche, ñu xool nit ñi ñu opéré varicocèle ñëpp, kenn ci amul résultat. Ñi opéré prostate ñëpp dañuy, ñi opéré fibrome ñëpp day delsi, ñi opéré kyste ñëpp day delsi. Mais nag dañ kon nag dañuy continuer ci noonu rek di dem. Sénégal daal ci loolu lay continuer, wala adduna bi sax laay wax. Sénégal moom neexut a wax, waaye kon adduna bi dañuy continuer ci loolu rek, nit ñi dundu ci loolu, nga xam ne loo xam ne amul solution te duñ ci indi benn solution. Crise yi ñuy wax yépp, kan moo ci wér? Nee na kon dañuy toog noonu rek, te mën a bu njëkk da daan wér, te jamono ji ñu wér ci loolu ñëpp ci gàncax lañu fajoo. Te fajoo gàncax nag, muy xas, muy reen, muy xob, fajoo meññite ku gën, ndax Yàlla moom meññit la fawris, ndax meññit mooy lu togg ba ñor, te ñor gim ñor dafa ñor ci cosaan, usuliyan dafa ñor ci cosaan. Ni ma leen ko mën a misaal mooy bànneex boo xam ne nit a ko créé ak bànneex boo xam ne suñu borom a ko bind. Ni nga xamee doomu aadama mënut a àgg ci xam-xam ba liggéey nit, liggéey ci misaal liggéey jigéen amul noonu mu wuuteeg lépp leneen lu doomu aadama def. Meññit yi noonu la ñu wuuteeg bépp garab bu doomu aadama liggéey ci loxol boppam, nga xam ne moo ko créé ci ay machine wala ay produit ba teg ko. Noonu la meññit yi sunu borom bind wuuteeg lépp loo gis ci àddina. Waaw, boo dee xesen nga wokkatu, wokkatu boobu nga wokkatu mu seral xesen bi, amul lu ko mën a wut. Noonu mu naturel nga xëy noonu la ko Yàlla def. Boo xasenee nga wokkatu mu sedd. Hey, soo maree nga naan, mar wi deñ. Soo xiifee nga lekk, xiif ga deñ. Loolu nga noonu Yàlla, loolu Yàlla bind noonu ci xereñam, amul ni nga xamee ne amul lenn lu ko mën a wuuti ci àddina. Noonu la meññit yi mel ci faj ak dundal, amul lu ko mën a wuutu, amul leneen lu mel ni moom. Ndax lan? Dafa sotti. Bu sa yaram di xasan nga wokk mu deñ, loolu dafa sotti. Yàlla ko bind ba mu nekk lu sotti. Yow def rek lan la sant. Waaw, xool di gis ni mu wuuteeg sa bët am problème, ñu defal la ay weer nga ciy xool, wala ñu wute la benn machine boo xam ci lay gisee ni mu wuuteeg xool naturel. Noonu la fajoo ci gàncax yi meññ di wuuteeg bépp doomu aadama, bépp garab boo xam doomu aadama ko créé ci àddina, noonu lañu wuutee. Meññit yi Yàlla da cee taxaw, Yàlla mi bind te xam, yonenteem bi mu yónni muy jàngale xam-xam, ay waxam bu waxi Yàlla ak yonente bi bokkut ak waxi keneen. Keneen ku mën a wax la ñuy wax dañ koy natt bu dëppoog li Alquran di jàngale, dëppoog njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu apprécier, ñu jël ko. Su wuuteeg moom ñu dàq ko ak koo mën a doon. Moo tax lu waaye di wax rek, fexeel ba li ngay wax mu dëppoog li Alquran di jàngale wala mu dëppoog njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko mooy say wax dañ koy sànni. Loolu moom nit ci war a am fulla. Nit nag doo nekk nit ba noppi xam ne Yàllaa la moom, moo la sàkk, bind la, indi la fi, jàngale nangam, kaneen ni yow ni nit ñëw naan la wax la laneen lu wuuteeg loolu ngay jàpp loolu. Loolu kan moo koy def? Kañ la doomu aadama àgg ci dooyee di mu toll ni Yàlla mi la bind, moom la bind suuf si ngay taxaw, bind asamaan si la tiim, bind jaww ji la wër, bind penku, bind sow, bind ndeyjoor, bind càmmooñ, bind la yow, bind ngay noyyi, bind la, jox la ay cër yoo xam ne dara mënu ko wotti, jàngale nangam ba noppi nag kaneen ni yow ñëw wax la laneen ngay gëm loolu. Loolu nan la ko nit di doomu aadama nan lay doy dee ba àgg foofu? Waaw, nan la ko nit di doy dee?
Te sallallahu alayhi wa sallam, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom lu mu wax rek dëgg la. Moom ay waxam lépp la ñuy jël. Keneen ku mën a doon nag say wax duñ jël lépp, dañuy xool la ca dëppoo xam-xam ñu jël ko, la ca dëppoo xam-xam ñu delloo la ko. Léegi bu fekkee nit ki dafa amee feebaru cancer nag, bëgg mu wér, dafay dellu ci gàncax yi. Bu ci delloo day wér. Waaye gàncax yooyu rawatina meññiit ya, su dema meññiit yi lay jëfandikoo su bëggee wér. Su bëggee wér na dem di jëfandikoo meññiit, su ko defee ko day wér, ndax loolu rek la Yàlla bind. Bi mu bindee sabab tawat mooy sabab, dafa bind garab mooy sabab su wérus tawat soosu. Waaw, waaye keneen ku la mën na koo mën a faj ci lu dul gàncax wala meññiit dalay nax. Économie rek, ñëpp xam nañ économie bi ni muy doxee ci àdduna. Organes yi fi nekk yépp, ku ne di dox ci sa intérêt bopp ngir mën a am alal ak réew yi ni ñu tëdde. Nit su bëggee wér day génn ci loolu, dellu ci li Yàlla jàngale, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Tawat yépp ay wér, amul tawat bu dul wér, amul tawat bu amul garab. Loolu pour mu leer, nit day am gëm-gëm bu mu gëm Yàlla mi ko bind. Xanaa lu mën a xew ak loo mën a gëm, war ngaa gëm ne Yàlla la bind. Yàlla moom nag bu jàngalee, la mu jàngale mooy dëgg. Leneen lu waaye jàngale lu dul Yàlla jàngale, sa waxi boppa, seetal foo ko dugal, waaye doo ko dugal ci jaam Yàlla yi moom, ndax Yàlla jaam ñoom Yàlla leen moom, kenn moomu leen. Fii Yàlla moom lépp, lu ko ci neex lay dogal. Kon nag nit foofu la war a tege. Kon cancer yi ñuy wax yépp ci àddina ak xeetu cancer bu mën a doon, lim naa ko sànq. Cancer ay xeet la. Laaj mi képp, laaj képp, gis nañ ci gëstu yi ne 10 xeeti cancer ak ñeent yu bokkul laaj mën na ko faj. Loolu leer na. Mais lan moo tax dugaluñ ko ci hôpital yi ci àdduna bi pour ñu nit ñi mën a wér? Ña yor wàllu garab yi di ko liggéey ñoo du nangu loolu, parce que comme boo seen économie day taxaw. Lii rek la. Batanse mii nga xam ne mën na bokk ci yi mën a tax cancer du am, lan moo tax dugaluñ ko ci dund gi naturel? Lan moo tax dugaluñ ko ci garab yi faj? Lu tax ñay liggéey garab yi nga xam ne ñooy organes yu mag yi gën a mag ci àddina, di ay boroomi milliards dollars, ñooy bañ loolu? Ndax boo kon seen économie day taxaw. Suñ réew yi sax ñu xamuñ loolu. Suñ réew yi ndaw ndawaan yi nga xam ne ay réew la ñu ndaw ndawaan, ñi fi ne di ay docteur di faj sax àggun foofu ci xam. Ñoom daanaka dañ leen di digal rek, def leen nangam ñu def, dañ leen ay jàngal, lañ leen jàngal la ñuy def, waaye àggun sax ci xam loolu daanaka. Ndax nit li nga ko nàmpatal rek la xam. Ginnaaw yaa jël sa xam-xam nàmpatal ko ci. Ñun bu ñuy jàng, xam-xam bi Yàlla jàngale la ñuy jàng, bi Yonent bi jàngale la ñuy jàng, waaye du juñu ko xam ne moo ñëw fi indi ay waxi boppam rek daal la koy jox, nga jàpp ne yaa ci nekk, fekk na waxi jàmbur doo nga sukkandiku. Saa boo fi bàyyee waxi Yàlla ak Yonent bi nag, loo fi mën a sukkandikoo waxi nit la comme yow, waaye du waxi Yàlla moom. Moo tax xeeti cancer yooyu yëpp, muy deret, muy cancer yu yax, muy cancer benn ci organes yi ma tuddoon sànq, muy foie, muy cœur, muy pancréas, xeet yooyu yëpp, muy cancer bu aju ci benn ci yi daw ci yaram doomu aadama, soo bëggee mu wér, demal wuti gàncax. Te gàncax googu la ci gën mooy la ñuy tuddee meññiit ma, la nga xam ne garab bi da koo togg ba mu ñor ci coobalal sunu borom, nga jëfandikoo ko. Boo ko jëfandikoo da ngay wér. Lii rek la. Sunu borom wax na ci Alxuraan 24 barab ci wàllu meññiit yi. Su ma ko bëggee tudd dafay day yàgg. Waaw, 20 barab ci Alxuraan yoo xam ne sunu borom mi ngi jàngale meññiit, di wax njariñ yi am. Waaw, li yakulu min chamari wa ma xamilu aydihim afala yaskuruun. Yàlla di tudd mu ne xool leen meññiit yi ma leen defal, ngeen man koo jëfandikoo. Lu tax du ngeen ma sant ci loolu? Effort meññit yi mu bind muy dundal nit te di ko faj, Yàlla tudd ko, mu ne ndax xañ na ko, ndax loolu wër leen a doy ci ngeen di ma sant, ndax mbaax googu mu def te dara dara waru ko ci nag, da koo neex rek. Wala xad axasna ala firxawna bi sinin wa naxshin min alchamaraati laxallahum yadakkaruun. Gis nga bi mu meree Firxawna ak ñamu àndal, dafa garab yi doon meññ yépp suñu borom da ko coupé ngir mbugala leen ko.
Kon gis ne wàññiku meññit ci am réew wala yu mel noonu mbugal la. Waaw, ba mu bëggee ñu dellu si jaamu Yàlla ak wéetal ko, waa kër Firawna bañ. Yàlla lam leen nattoo mooy daa fexe ba dara meññut. Moo tax li gën a gaaw ci daaneel am réew mooy dara banee meññ. Li gën a gaaw ci yëkkati am réew mooy meññi di mën a am. Kon nañu góorgóorlu ci loolu, ci wàllu gàncax. Réew balaa mën a avancer day fekk lépp lu nit ñuy dunde mu am ca réew ma, ñu di ko bay, di ko dund. Waaye jëggaani moom yoru am réew. Waaw, te lépp Yàlla nga koy traité di ko jàngale. Su bëggee yëkkati aw xeet sax des na day tudd meññit. Su leen bëggee daaneel tudd aw meññit, tudd meññit ne dindi naa ko, dama ko dindi. Waaw, wala xad axasna ala Firawna bi sinina wa naqsin min as-samaraati. Lu ko war a mu ne laxallahum yadhakkaruun. Ba ma bëggee ñu fàttaliku ne man maay Yàlla, garab yi doon meññ yépp dama ko dindi, dama ko wàññi ba mu des lu néew. Gis nga ko sax ca sootu Kahfi, ñaari waay ya ñu borom làkk ba, wa kaana lahu samarun fa xaali saaxibi wa huwa yuxaawiru. Ba mu weranteeg moroomam ma sax di ko wane ko di puukarewu, Yàlla lam njëkk def mooy tool ba la fa doon meññ lépp sunu borom dindi ko, mu torox, mu ñàkk. Wa min asamaraati naxiili wal axnaabi tattaxisan minu sakaran wa risqan xasanan inna fi dalika la ayat li xawmi yaqiluun, la aayatan li xawmi yaqiluun. Yàlla ngi tudd effort yi mu def ci meññit ak ñi mu ko defal ak li meññit di jariñ ci doomu aadama, muy ay aaya yu leer. Mën naa ko topp ba muy 24 aaya Yàlla di jàngale meññit yi garab yi ñoree ci garab yi ak li muy faj. Yunbitu lakum bihi sharha wa saytuuna wa naqla wal ahnaaba wa min kulli shamaraati inna fi dalika la ayatan li xawmin yatafakkaruun. Muy tudd raisin, ma ngay tudd tàndarma, ma ngay tudd yu bari pour yi nit mën a jëfandikoo pour mën a dund ci àdduna dund bu naturel, ngir nit bu tawatee man caa faj, man caa wére. Yàlla di tudd xéewalam yooyu ak ngëneelam yooyu mu sëmbërtal doomu aadama, sotti ko ci kawam ba mu wër ko ci wet yépp, ba àgg ci mu wax ne wa in taxudoo ni'matallahi laa tuhsuha. Doomu aadama mel loolu daa amut, di seeti laneen lu nit def nag, problème daal di dikk. Waaw, nii jeena. Wa huwa allasi ansala mina samaai maan fa axrajna bi nabaata kulli shay. Yàlla nee na kaw suuf si def naa fi bépp xeetu gàncax, bépp xeetu gàncax la fi def, kulla shay. Waaw, nabaata kulli shay la Yàlla def ci kaw suuf si, bépp xeetu gàncax. Fa axrajna minhu xadiran nuxruju minhu habban mutaraakiban ila axiril aaya. Yooyu ëpp na 24 aaya, sunu borom mi ngi jàngale wàllu gàncax ak meññit yi. Ilayhi yuradu ilmu saaxa wa ma taxruju min shamaratin min akmaamiha la Yàlla jàngale. Ilayhi yuradu ilmu saaxa wa ma taxruju min shamaratin min akmaamiha. Meññit, gis nga ko. Waaw. Alam tara anna Allaha ansala min alsamaai maan fa axrajna bihi samaratin muxtalifan alwaanuha wa min aljibaali jududun biidun wa xumrun muxtalifun alwaanuha wa xaraabiibu suudun. Gis nga ko, ñaata yoon la Yàlla di tudd meññit yim defal nit pour mën cee dund, pour mu mën a wér. Kenn xamu nu mu toll. Waaw, ba gis nga sax Ibrahim ba muy ñaan ca Màkka, te gis ne fii, gis nga lam ñaan wàllu wërsëg, wàllu meññit, suñu borom indi ko fi. Waaw, wa is qaala Ibrahim rabbi ijal haasa baladan aminan warsuq ahlahu min as-samaraati, min as-samaraati. Yàlla defal ñu meññit fii, ndax xur yu ma dëkk du xur yu mën a bay. Tey lépp luy ñor Màkk la yëpp. Yàlla di ko jàngale. Waaw, gis nga ba mu tuddee yamb, daal di tudd wàllu meññit, ndax yamb lem googu muy créé bay mën a faj, ci ay garab da koy jële, ci ay gàncax. Suma kulli min kulli samaraati fasluki subula rabbika zululan yaxruju min butuna sharabun muxtalifun alwaanu fihi sifaa'un linnaasi.
Meññit yëpp lem lañ wax ne moo ci dud yàqu, bu dee lem original la. Waaw, Yàlla tudd sax taw yi muy taw pour li tax muy taw, pour meññit mën a am, gàncax maanaam gàncax googu meññit mën caa tukkee bu nit mën a dunde, waaye bu nit mën a fajoo. Wax wala si yursilu riyaaha busran bayna yaday rahmati xataa isaa axla saxaaban siqaalan suqnaahu li baladin mayitin. Réew moo xam dafa bekk amutoon dara, Yàlla wàcce ab taw, garab yi, gàncax gi sax, lépp naat ba ñëpp di ko gis. Nga bu nawet amee ni ko réew mi di yëge, bu nawet manqué noonu nu ko raw da koy réew mi yëge. Te lépp nag mooy lan? Pour gàncax mën a sax, meññit mën a am. Waaw, moo tax sax gis nga ajana la muy neex ba ko Yàlla tudd, da koo tudd ci wàllu meññit. Kon meññit yi moom ku ko fi bàyyi mënoo am lu ko gën. Waaw, allahu lasi xalaqa samawati wal ard wa ansala min asamaai maan fa axraja bihi min asamaraati risqan lakum, risqan lakum. Waaw, min asamaraati risqan lakum. Waaw, waxaana ci benn aaya allasi jaala lakum al arda firasan wa shamaa binaan wa ansala min asamaai maan fa axraja bihi min asamaraati risqan lakum, encore beneen yoon. Waaw, mu ñëwaat ci yeneen aaya ne wax wala si madal ard, madal ard wa jaala fiha rawasiya wa anhaaran wa min kulli samaraati jaala fiha zawjan isnayn yuxsi layla nahaara inna fi dalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun. Wa huwa lasi maddal ard wa jaala fiha rawasiya wa anhaaran wa min kulli samaraati. Mais aay yi ëpp na 24 aaya, Yàllaa ngi jàngale meññeet. Ñun ñu bàkko fi nag. Kon ku bëgg a wér, dama leen koy teel a wax, nga dem jëfandikoo gàncax. Léegi nag ki amee cancer, xeetu cancer bu mën a doon ci cancer yi, canceru der, canceru deret, canceru yax, canceru organe yi ñuy wax, moo xam canceru ween la, canceru foie la, canceru cœur la, canceru pancréas la, canceru côlon la, nga bëgg a wér, programme bii ngay jël nga def ko soo bëggee wér. Yàlla bindul kenn pour rey ko ci ay tawat wala mu teg lay tawat ngir man laa rey, déedéet. Suñu borom yërmande ëpp na loolu. Yàlla néewul doole wala mu ragal nit bëgg koo rey tax mu teg ko tawat, déedéet. Daf la teg tawat ngir nattu la, daf la teg tawat ngir jàngal la, daf la teg tawat pour xamal la loo xamutoon, pour xamal la xam-xam, xamal la yoon wi ngay jaar. Laqad xalaqnal insaana fii kabadin la waxoon. Bim la bindee tegal ay coon, daf laa jox ay moyen. Alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa safatayn wa hadaynaahu najdayn. Daf la jox xel, jox la ay bët, jox la ay loxo, jox la ay tànk, ay moyen yoo mën a jaar ba génn ci jafe-jafe yooyu. Bépp moyen ne Yàlla joxe na ko. Léegi ki amee ci xeetu tawat yooyu benn bëgg mu wér, nan lay def? Dafay wut meññet yi may bëgg a wax. Bi ci jiitu mooy almusamis. Ak feebar bu cancer bu mën a doon nag, du ma ko détaillé. Cancer bu la mën a dal, nii nga koy faje boo bëggee mu wér. Wutal musamis, mooy li ñu tudde abricot, nga di ko jël ñaari doom suba, ñaari doom ngoon. Am na li ñu tudde kaki, ab xeetu fur wi la, nga di ko jël doom suba, doom ngoon. Am na lu ñu tudde barxuux, ci xeetu fur wi la bokk, prince, moom tamit day xonq. Moom tamit boo ko mënee am nga di ko jël doom suba, doom ngoon, wala ñaar doom suba wala ñaar doom ngoon. Yi ay xeeti fur wi loo xam ne amul benn xeetu cancer buñ munte jànkuwanteel ci wàllu fur wi. Bokk na ca xeeti meññit yooyu ci lujum, ki amee cancer war nay jël batanse bët bu set mu lekk benn batanse suba, su ngoonee mu lekk benn batanse, su ngoonee mu lekk benn. Ak jël batanse boobu di ko fejarte, di ko def ci ndox, di saa bu maree naan ca ndox ma, bàyyi bépp xeetu ndox nag. Nit tamit su bëggee wér ci xeetu feebar yi ak feebar bu mën a doon, na feex ba ndox mi muy naan mu defar ko ci ndaax, parce que ndoxu ndaa rek wala ndox moo xam ne nekkul ci plastique Bépp ndox bu ne ci plastique amul oxygène. Ndox bu ne ci ndaa wala bu ñu taataan fenn, oxygène bi 200% la ci nit. Doomu aadama da ko war di jël. Kon li jiitu ci ni mooy mu fexe ba xam ndox mi mi naan ban xeetu ndox la ak ci ni mu koy naane. Waaye suñu tudde almaaul xayya, ndox muy dund, mooy ndox mu ne ci ndoxum taw mi direct, nga xam ne koo taw direct. Ndoxum taw mi maaul xayya la, ndox muy dund la, oxygène 100% la. Ba ci sax mooy ndox moo xam ne dafa nekk ci ndaa, ndaal ban wala xeet yooyu. Yooyu mooy ndox yi nga xam ne maaul xayya la. Beneen xeetu ndox boo fi indi, ndox mu dee la ko boroom xam-xam moom la tudd ci xam-xam, ndox mu dee maaul mayyit la. Danga koy naan noonu rek, amul lum lay apprécier. Bu ci amee yeneen produit yu nag yu ca nekk, loolu moom sama yoon nekku ci. Waaye ku ne xam na ne produit yi ñuy def ci ndox moom mënut a jox nit ak wér. Loolu tamit pour mu leer, waaw. Waxoon naa ci beneen vidéo ci loolu ak ci Trump mu jofal nga xam ne da doon xeex fluor bi ñuy def ci ndox mi ci biir Amérique. Coow ya ca xew ku ne dégg na ko. Bi mu xewee France la ca xew ku ne dégg na ko. Ñun nag suñ réew yi moom mi ngi noonu. Léegi kii bëgg wér ci cancer boobu, fruit yooyu mu ko tuddoon moom lay jël. Bu dee ci wàllu lujum yi, lu mel ni batanse boobu, fokk da ko war di jël. Bokk na ci wàllu lujum yooyu naajo, na koy fejarte, ndax naajo dafay faj mbooleem xeeti tawat yi nëbbu yi, yi nga xam ne mënuñu koo gis, ak tawat yi nga xam ne dafa feeñ, nga xam ne xam nañ ko. Naajo da koy faj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bëggoon ba al imaam an-Nawawi nettal na ko ci téeréem ne sax buñ ko masaane invité fenn, moom bool bañ koy tegal bu ca naajo nekkee, naajo ji moom lay topp. Daana wax Sayyidatuna Aysa: bu ngeen toggee na naajo ji bari, saa bu ngeen toggee na naajo ji bari. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci lu ñu solo dawul jëfandikoo lu bari, maanaam lu naaj daa niiw ni, waaye la muy niiw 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 naajoo ci ëpp moom. Sëñ ba Jaxate moo ko daan lakk di ko jox, mu di ko jëfandikoo ak moom ak jëfandikoo ni muy niiw niiw niiw, naajo ju ñu lakk la daan jëfandikoo lu ci bari, lu ci ëpp, pour wan leen axamee bi mu am. Sallallahu alayhi wa sallam da ko daan boole ak tàndarma, da di wax ne ut fi u xaraarata xaasa bi xaasa. Xam nga tàndarma natiiram dafa tàng, naajo natiiram dafa set. Loolu tamit il faut nit ñi xam gàncax yi seeni nature. Mu ne nag jël naa natiiru lii di naajo nga xam dafa sedd, faye ko natiiru lii di tàndarma nga xam dafa tàng. Moo tax tàndarma, képp ku amee tension wala nga amee tàngooru yaram, boo koy lekk na nga ko néewal wala nga boole ko naajo. Naajo nag moo xam da nga koo fejati def ko comme fruit, moo xam da nga koo togg togg bu yam, moo xam da nga koo lakk. Ki amee cancer da ko war di jël, dafay défense xeetu tawati cancer yooyu ci ku ko amut. Dafay liggéey ay cellules, maanaam ay virus yoo xam ne dañuy dem fekk fa cellule cancer yi nekk, ñu rey ko. Kon nit ki amee cancer war na lekk naajo boobu. Benn la, ñaar la ci fu lujum yi. Beneen bi ci topp muy kaani xeeñ. Ki amee cancer da ko war di toj ci li muy lekk, buy ndékki, buy añ, buy reer, na ciy toj kaani xeeñ. Kaani xeeñ cosaan bi, waxuma kaani xeeñ mujj yii, kaani xeeñu cosaan nga xam ne doomu aadama këreewu fi la ko fekk, mu di ko toj ci li muy lekk. Moom dafay rey bépp xeetu secteuru cancer ci yaramu nit, moom kaani xeeñ. Te dafay liggéey jox yaram maanaam ay ferñeent yoo xam dafay mën a dundal yaram woowu. Kaani xeeñ dafa am rawxaaniya boo xam dafay disponible cër yi pour ñu mën a màgg, dafay disponible ci biir yaram mi, da koy disponible pour mu mën a am maanaam énergie bu doy. Énergie kaani dafay daanaka maanaam kaani mbirum sunu borom la moo xam ne lu kiimaane la ci xeex ak tawat yi nga xam ne tawati seetaan lañ ci yaramu nit, ba ci xeeti tawat yi nga xam ne tawati seetaan la sax, kaani da koy éliminer. Même ki koy lekk ci am ki nga xam dafa tàyyel fu mu toll na koy jëfandikoo mu xool ba xam, wala ki tàyyel ci jaamu Yàlla nay jëfandikoo kaani xeeñ boobu. Dafay yëkkati maxnaw yu nit ki loo gis ci yan pour mu mën a am mu yaram yi mën a activé, mu mën a sawar ci jaamu Yàlla wala mën a sawar ci àdduna pour liggéey. Moom kaani xeeñ dafa am rawxaane bu koy may mu mën a génne lépp lu bokkul ci yaramu nit.
Dafay xeex bépp xeetu cancer buy ne ci nit, moom kaani xeeñ boobu. Waaw, dafay liggéey ay ferñeent yoo xam ne lay créer ci yaram, ferñeent yooyu mën a def ci yaram liggéey boo xam ne day xeex a cancer boobu ba rey ko nii. Waaw, dafay dindi bépp lu cancer. Kon amee cancer war na koy toj ci li muy lekk, toj lu yam nag, waxuma nag jël gu ëpp, lu yam rek, ndax gàncax yi li ciy faj du bariwaay bi, la ca barkeel mooy mos gon ko mos. Danaa koy misaal ci lem, ki ci lekk kuddu gu mag, ki lekk kuddu gu ndaw ñoo yam. La cay faj du bariwaay bi, gàncax yépp noonu la, la cay faj du moo tax lépp loo gis dafa digg dóomu. Salaay salaam dafa wax ne maanaam xayrul umuuri awsatuha, li baax lépp la ci gën mooy la ci yamamaay. Kon ki amee ci wàllu lujum yooyu, ki amee cancer ak cancer bu mën a doon war nay lekk kaani xeeñ. Beneen bi ci des mooy ci wàllu xob yi, lu mel ni laurier bii, xobam dafa am ay xeet yu ci nekk yoo xam ne xeet yooyu dañuy xeex ak lépp luy xeetu cancer ci yaramu nit wala ci yaramu mbindeef. Kon ki amee cancer war na wut xobi laurier, day wut lu mel ni 10 xobi laurier ak ñaar, mu togg ko ci butéelu Evian yi, baxal ko pendant 15 minutes, xenn ko am set, di ko jël ñetti kaas wit ci bis bi, kaas wit suba, kaas wit ngoon, kaas wit bëccëg, kaas wit ngoon. Rawat na ñi nga xam ne seen cancer dafa nekk ci seen colon, wala jigéen ñi nga xam ne seen ovaire yii moo amee cancer, wala seen butitu njurukaay. Kooku moom ci la gën a gaaw, parce que cancer bi du mënta, bu koy jël mënta augmenter, mënta yokk, fokk dafay wàcc. Te laurier boobu ngay jël, xobam yooyu dafa am ay xeet yu ci Yàlla denc yoo xam ne bu ko nit kiy jël day fex ba yaram yi du am gaz, yaram yi du mën a am benn gaz. Gaz bu lu ci nar a kereewu gaz rek, lu xobu laurier yooyu nga naan dafay dindi gaz boobu. Moo tax bokk na ci gën a gaaw a wàcce gazu biir wala biir yi nga xam ne dafay gonfale. Ñi koy jëfandikoo ñëpp xam nañ li ma wax ci loolu. Ñi jëfandikoo xobu laurier yëpp, moo xam bii ànd ak ataaya, moo xam beneen façon koy jëfandikoo, mën ngaa seeral sa bopp loolu. Kon ki amee cancer war na jël 12 xob ci laurier, baxal ko ci butéelu Evian yi, baxal ko ba mu ñor, mu xend ko ba mu set, di ko jël ñetti kaas yu ci bis bi. Benn xeetu gaz buy créer ci yaram yi du am. Ba noppi ne dem faj ko. Bokk na ci nit ki war nay jël tàndarma bu tooy, surtout tàndarma bi ñuy tuddee xajwa, mooy bu ñuul bu mag bi. Kooku nit ki amee cancer lu mu gat-gat saa bu xëy war na cee jël juróom wala juróom-ñaar. Su ca boolee diwu olive nag mu gën a tee baax. Dama leen wax traitement bi nga xam ne ki amee feebaru cancer te bëgg wér naturellement, dellu ci na ko Yàlla bindee woon, bu ko defee day wér, amut leneen lu koy teree wér, ndax nii rek la ko xam-xam jàngalee, amut leneen, nii la ko Yàlla jàngalee, ñu tekki ko ci mu gën a leer ci yéen. Meññet yi lii la ñuy jariñ. Kon ki ci bëgg a wér, dellu ci na ko Yàlla bind ak nu mën a mel, bu ko defee nii day wér, ndax leen lu koy teree amut. Sabab lee sabab loon, sabab bi koy dindee ngi nii, lii rek la. Suuf si daa woo soxla ndox, bu tawee rek jeex na. Waaw, da nga xiif, xiif sabab la. Boo lekkee suur, lekk gi mooy sababu si nga suur, noonu la mel. Kon daawoo bil ahsaabi, daawoo mardaakum bil ahsaabi lañ jàngoon ci xam-xam bu sell ba. Mooy ku bëgg wér na fajoo gàncax, ku bëgg dund dund gu baax na dunde gàncax, amut laneen. Waaw, lii rek la. Kon tuddal na leen ci wàllu furu yi, tuddal na leen ci wàllu gàncax. Ma ñëw nag ci wàllu naan. Naan yi nga xam ne nit mën na koo jëfandikoo mu éliminer cancer wala mu dox sa diggante cancer. Ba ca jiitu mooy café. Café, su ma nee café nag, waxuma café xew yi, waxuma café mbedd yi, déedéet. Ki bëgg a faju ci café ci wàllu cancer da koy defaral boppam. Na jënd doomi café, rawat na café gi ñu tudde café Santos, mu tànn ko ba mu set, mu jëri ko ba poussière bi yëpp dañ, mu soq ko, mooy mu def ko ci ndox, sebet ko, sebet ko, sebet ko ba mu set, mu xent ba mu set, mu weer ba mu wow, mu saaf ko saaf bu ñor, dëbbal ko boppam wala mu dëbbul ko dëbb bu baax. Bu ciy segg tamit, lam cay segg Bis bi bu mu ci weesu ñetti kaas, ndax kaas café boo jël ci wàllu xaatu xeet kaas boobu am na 92 milligrammes caféine. Kon bu ci weesu ñetti kaas, ndax nit wërta weesu ci caféine ci bis bi 300 milligrammes, waru ko weesu ci caféine. Te kaas café boo jël am na 92 milligrammes, kon bu ci weesu ñetti kaas. Waaye segg bi tamit faawu day saf café. Boo koy suukar tamit, suukar si daa war a damm dégg rek nag, damm dégg. Su mënee ñàkk suukar sax moo gën. Gis nga café googu, lu ko gën ci jigéen ñi amut, rawat na jigéen guy door a am doom. Ñu bañ benn feebar, ndax bariwaa na jigéen gu am doom ba noppi jëlee ca tànk yu metti, bariwaa na jigéen gu am doom ba noppi jëlee ca ngandam biir. Li may wax lu ma xam la. Bariwaa na jigéen gu am doom ba noppi jëlee ca feebar yu kenn mënta faj, mu naan day crise, ñi naan dafa amee rab ak fekk na dara. Jeexitalu feebar yu dal jigéen dafa bari ci bu amee doom ba noppi. Su bañee lool nag, nay naan kafe googu kaas suba, bëccëg, ngoon, kaas yi ñuy naan kafe. Boo defaree kafe gi ci façon boobu, bu fekkee Yàlla amugo woon cancer ween doo ko am, su amugo woon cancer foie doo ko am, su amugo woon cancer cœur doo ko am, bu dee góor ñi boo amutoon cancer prostate doo ko am. Te ki amee cancer yooyu ba noppi di jëfandikoo kafe ci anam googu, cancer boobu mën naa wér 100%. Mooy ci kaw anam gii rek. Waxuñu ne café day faj cancer rek nag, wala day dox si dañ ne cancer nga dem ci xew yi wala ci mbedd mi café goo jot naan. Waxuma café googu de, ci nii ñu ko jàngalee ci xam-xam, mooy nga jënd doomi café, rawat na boo amee café ak Santos gi, nga jëri ko ba mu set, tànn ba mu set, nga soq ko, weer ko ba mu wow, nga saaf ko saaf bu ñor, segg ko mu saf café. Waxuma café gu xormet, café boo ko segg daa war a saf café, nga xam ne danga koy gu xam ne lii café la. Waaye di naan café doo xam ne ndox ngay naan, doo xam sexaw ngay naan, doo xam am xaye ngay naan, déedéet. Dafa war a saf café te suukar sa damm digg, te bu ci weesu ñetti kaas. Loolu ci biir atum 2024 ak at yi ko jiitu yépp, man gis naa ci ñeenti xeeti gëstu yu docteur def ci àdduna muy lu wér ne day dox diggante nit ki ak canceru veine, canceru foie, canceru cœur, canceru prostate. Waxuma nag la ci xam-xam saxaloon ci njëlbeen moom, loolu mu waxaale wu ma ko, waaye ci xam-xam yu mujj yi rek saxal na loolu. Te lu ko jiitu, xam-xam ya ko jiitu woon, ay boroomi xam-xam indi jàngale woon ko, ndax jëkk nii rek lañ ko jàngale woon. Kon ci wàllu ndox yi, liquide boobu da koy faj. Waaye café kenn bu ci weesu ñetti kaas, parce que nit wërta weesu ci caféine, dosage su caféine 300 milligrammes par jour, nit du ko ci weesu. Bu ko ci weesu rek mën na indil boppam jafe-jafe xol, mën na indil boppam jafe-jafe colopathie, mën na indil jafe-jafe boppam yeneen xeeti yëg-yëg yoo xam ne dafay sensible ci moom, te fekk na caféine bopp ko indi. Parce que caféine boppee ci yaram dafay indi li ñu tuddee tasarrux fil xalb, xol bi dafay battre battre bu gaaw, wala mu indi nit ki mer mu metti, muy mer di naqari deret, ñu jàpp ne lu ne la, fekk na café gi muy naan moo bari, parce que caféine bi fa ëpp. Caféine boobu am na ci café, am na ci ataaya, ci guro nag la ëppee, am na ci jinjeer, am na ci yeneen ak yeneen, mais yooyu li quantité bi ñu ci am bëriwul, mais bi am ci guro moom moo ëpp. Foofu tamit nag ci mag ñi def ndànk ba bu ñuy lekk guro ñu bañ caa lekk lu bëri, parce que dafa bari caféine. Caféine baax na ci nit, mais bu ëppee baaxul, dafay gaaw a jeexal ci cerveau bi, ci yuur gi. Kon ci wàllu ndox yooyu loolu bokk na ci. Beneen bi topp ci wàllu ndox yooyu mooy buy. Nga wut buy rek, buy simple, nga jàmb ba mu far, nga naan kaasu ba kaas ngoon, amul dolli dara nag, amul suukar, amul dara. Bokk na ca liquide yooyu daqaar bii, daqaar menn nga jënd ko ju bees, nga jàmb sa kaas ba mu far, benn kaas nga naan suba, naan ngoon. Moom nag bu dee daqaaram jurul naan ba bu set, saa boo naanee ñaari bis mën ngaa jëlal bis. Waaw, bokk na ci ndox liquide yiy faj, yiy dox diggante ak xeetu feebaru cancer. Dama tudd cancer rek, mais yeneen xeetu feebar yu bari mën nañ ko faj, waaye tey cancer bi la nii. Waaw, bokk na ci xeeti liy faj cancer mooy jus raisin, xam ne danga koo jàmb naturel, jël sa doomi raisin rek defar ko sa si naan fi saas saa dolli dara, da koy faj. Kon yi ma tudd yëpp, ki bëgg a wér ci cancer bu ko defee dara mënut a tee mu wér, ndax nii rek, nii rek mooy xam-xam, amul leneen. Waaw, ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Waaye daal ki amee cancer te bëgg a wér, yoon yi ñu ko wax nii ak xeetu cancer ba nu mën a doon ak luñ la mën a àppal Ay phase terminale ak da nga àgg foo xam ne sayeek loolu seeni wax la ñoom. Du waxee Yàlla, du waxee yonente bi. Lu dul waxee Yàlla ak waxee yonente bi nag, onxo doy na ci ak wuti pexe. Wa fawqa kulli si ilmin alim. Feebar boo mën a am ci cancer, ñu naan la dafa àgg ci terminal ak àgg na foo xam ne moom appal ay fan ak 6 fan ak 7 fan ak weer ak semaine ak ay at ak yooyu, ay wax la rek. Boo jëfandikoo gàncax yi, dara munta tee nga wér. Phase terminale mu de, nit li féeg mi ngi dund di noyyi ak dund mën naa continuer ci bu jëfandikoo xam-xam. Lu dul coobale sunu borom loo xam dafa agsi nit ki ab dig bu jot moom kenn amu ci pexe, ndax maa tas dox min ummatin ajalaha ajalaha wa maa yastaaxiroon la Yàlla jàngale. Benn nation, benn xeet du weesu fi nga war a yem, wala ngay dee te see dee jotut, wala ngay effacé wu te sa effacé jotut, wala yuwaqirallahu nafsan isaa jaa ajaluha. Lu dul lool rek doomu aadama mën naa continuer di dund ak feebar bu nu mën a doon. Li leen indiwoon pour jàngale ko, ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. In uridu ila al islah mastatatu ma tawfiq illa billah. Maa ngi dellu di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci suñu continent Afrique, def ko ci àdduna bépp. Suñu borom fajal ñu aajo yi, wéralal ñu tawat yi, gën ñoo xeetal ci lépp luy jariñ doomu aadama, waaye lépp luy tax nit ki gën a jëm ci boroomam, waaye lépp luy tax nit ki mën a sori lépp lu koy yàqal mbaa lu koy lor. Ñu ngi ko ñaan suñu borom ci mbaaxam, ci ngëneelam, ci tawféexam, ci yaatal gu mu yaatal lépp ngir nit mën a jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.